Te li ñuy jaamu Yàlla lépp, noo ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangul. Bu nu ko nangulee it, Yàlla na ko fulal kem ni ab dayoom toll. Bu nu ko fulalee it, Yàlla ñu ko bindal ci sunu téere yiw, te it làqal ñu ko foo xam ne ak yàq du fa yegg. Mbokk yi, ñi ngi tàbbi ci weeru safar. Niñ ci tàbbee ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génne noonu ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te jaamu Yàlla giñ ci dëgmal te muy ak cant Yàlla, buñ ca yeggee suñu borom jàppandal ñu cant ga, te bu ñu santee ba noppi it mu nangul ñu ko. Lu ama am solo la, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Mu mel ni bu ñu tuddee safar, xel dana dem ci Cheikhul Xadim. Cheikhul Xadim mi nga xam ne mooy borom weer wi, ndax moo wax ci kalaam ak boppam ne li mu am lépp ci ay teraangay àdduna am ko ci yiwu ëllëg, suñ borom a ko ko mayee ci weer wi, waaye may ko ko ci 18 fan. Danaa di faral di wax nag ne Cheikhul Xadim ñu ëpp ci ñun ni ñu koy waxtaane bokkul ak nañu waroon a waxtaane Cheikhul Xadim. Ndax ñi ëpp ci ñun li ñu taamu ci waxtaane ko Sëriñ Tuubaa mooy di ci wax nit ñi loo xam ne dana leen daaneel ay jël, mooy di wax nit ñi loo xam ne dana leen bégloo, mooy di wax nit ñi loo xam ne dana tax seeni xol yëngu, te muy di seet dayo yi ak may yi ak barke bi nga xam ne suñu borom defal na ko sëriñ bi. Waaye nag nan la ñuy def ba roy ko, nan la ñuy def ba jariñu ci moom, loolu ñi ëpp ci ñun duñ ko waxtaane. Te jàpp naa ne la ëpp solo mooy xam nan la ñuy def ba jariñu ci sëriñ bi. Te ni ñuy def ba jariñu ci sëriñ bi du lenn lu dul roy ko ak xool fa mu tegoon ay tànkam, ñu teg fa sunuy tànk. Saa su teggee ab jéegoom ñu teg sunuy jéego, ngir bu ëllëgee fu mu taxaw ci kanam Yàlla, lu daraja ja kawe kawe, lu martaba ba rëy rëy, yow mi nga xam ne yaa ko doon roy nga taxaw ci wetam. Lu ama am solo la. Kàddu gii nga xam ne daana ko waxal boppam ne kenn ku ci nekk la nga baaxle laa bokk ak yow, lu mat a bàyyi xel la. Cheikhul Xadim deesu ko toppe aw sant, deesu ko toppe aw ab juddu, deesu ko toppe aw askan, waaye Cheikhul Xadim topp ci ndigalal Yàlla yi, maanaam topp ay ndigalam bàyyi ay teram, ci lañ koy toppe. Lu am solo la, ndax moom kat sikk sàkk amul ci ne bu fekkoon ne dafa ñëw doyloo di barkeeloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxtaane jalooreem, di waxtaane mbaaxam, te royut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toppul ci ginnaawam, toppul sunnaam, njariñ li mu jariñ ci yonent Yàlla Muhammad du jariñu njariñ lu toll noona. Kon ñu nit ñu xam ne bu ñu toogee di waxtaane Serigne Touba, nit ñi di daanu ay jël ba noppi, bu ñu jugee sàggan ci jaamu Yàlla, bu ñu jugee waxtaane wañ ko doon waxtaan du yokk suñu ragal Yàlla, yokkul dara suñu njub, yokkul suñu farlu ci jaamu Yàlla. Toog gi ñu toogoon di waxtaane Cheikhul Khadim amul benn njariñ ci ñoom. Serigne Touba bi mu ñëwee jamono dafa jël yonent Yàlla Muhammad def ko muy roy, waaye mu ne baana li kulli man lahu mahqulu anna wasilati huwa rasulu. Bér na ne ci képp koo xam ne am nga xel, xam nga ne man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom laa tànn def ko muy sama wasila. Mu jël yitteem jëpp def ko ci jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Cheikhul Khadim musta am jot, ndax dafa bokkoon ci ay waxam fa daxatan wa raaxatan la yusira saxsan arada an yakuna musira. Loxoy neen ak noflaay bu bari. Cheikhul Khadim nee na nit koo xam ne dangaa bëgg yiwu bëri bëri ëllëg, dangaa bëgg tonu, nee na da nga koo war di moytu. Am na seen jenn doomam soxna Fat Ja, Sëriñ Tuubaa romb na ko mu tëdd, mu romb ko ne ko kooku ne giseer taxaw ne kooku ku mu ne ko Fatima, mu ne ko noonaa da ngaa tëdd, mu ne bëri jóg, mu ne ko yow ma bëgg bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ñu tegalee Fatimatu bintu Rasul ab toogu mu toog ci kanam yonent Yàlla Muhammad di ramu, yow it ñu tegal ab toogu nga toog ci wetam di def na moom, nga tëddi ngay tëdd. Soxna si ne bërit. Foofa la yittey Seexul Xadim ya nekkoon. Moo tax moom bi mu ñëwee dafa jël yonent Yàlla Muhammad teg ko ci kanamam, def ko royuwaayam, Xam na ne bu fekkee ne mënta am la yonent Yàlla Muhammad amoon ci ay daraja it, moom mën naa fexe moom bu fu ñu tuddee yonent Yàlla Muhammad teg ko ca. Loola mooy yitte ju kawe. Ñun taalibe yi nag dañoo war a roy Seexul Xadim ci yitte ju kawe. Moo tax Seexul Xadim musta wut wéttal wudul Yàlla tabaraka wa taala ak yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Lu mat a bàyyi xel la. Moo tax nee na anta jaaruna wa nixmal jaaru yaa xayu yaa xayumu yaa jabbaaru. Yow Yàlla, jël naa la def la ngay sama dëkkandoo, ndax yow yaay dëkkandoo bi mat dëkkandoo, ndax ab dëkkandoo la ca baax mooy dafay sax te du fa jóg mukk. Te yow yaay yaa xayu yaa xayumu yaa jabbaaru, yow mi nga xam ne yow yaay ki nga xam ne yaay dund dund goo xam ne amulub àpp, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Yaay jëmm ji nga xam ne bu lépp jeexee da nga fiy sax dàkk. Keneen ku ma jël def ko xarit, mbaa ma def ko wéttal, mbaa ma def ko àndandoo, diir bu gàtt lay ànd ak moom ñu teqali ko. Moo tax banaa ñëpp jàpp la yow Yàlla, anta jaaru naa wa nixmal jaaru, jël naa la def la ngay sama dëkkandoo, te yow yaay dëkkandoo bi ma dëkkandoo. Ndax yaa xayu yaa xayumu yaa jabbaaru, yaay dund dund goo xam ne amul fu mu tàmbalee, waaye it yaay dund dund goo xam ne amul fenn fu mu yem. Kon Cheikhul Khadim suñ borom la defal wéttal. Yitte ju kawe jooju mu amoon nag, taalib yëpp lañ ko ca war di roy. Loolaa tax mu dem ba suñ borom doyloo ko, teg ko ci kanam jaam ñi, wooteloo ko, mu ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaadun wa himan wa mafsaun. Suñ borom wax na ma ne ma leeralal nit ñi ne leen yow ab wéeruwaay nga, ab laqatukaay nga, ab rawuwaay nga, ne nit ñi ñëw daw laqatu si ci yow, ndax ku laqatu ci yow raw. Waaye ana nañu la nan la ñuy laqatoo ci ginnaaw yonent Yàlla, ginnaaw Cheikhul Khadim, mooy lam laq nam laqatoo woon ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Ndax nee na moom yonent Yàlla Muhammad suñ borom moo ko joxoñ ne ko demal ci moom, ndax mooy sama buntu, ku ñëw ci man, ku jëm si ci man, ci moom ngay jaar. Dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun li sabadi. Bi ma Yàlla tegtale yonent Yàlla Muhammad, damaa dem lëggéeyal rasulullahi ba mu omat ma teg ma ci loxo Yàlla. Moom it nag bi ko yonent Yàlla Muhammad ommatee ba teg ko ci loxo Yàlla, suñ borom jël lam baaxle woon lépp jox ko Seexul Xadim. Ba mu noppee daf koo wax ne ko waxal nit ñi ne leen ab wéeruwaay nga, ab laqatukaay nga. Moo tax mu ne nazaa lii walaysa minni yanzahu wa innani bii ximan wa mafsaw. Nazaa lii mooy la ma doon wut ci Yàlla lépp ci taraagay àdduna ak ju alaaxira ak barke ak ngëneel yu kawe ak daraja ki martaba, suñ borom jox na ma ko, mooy nazaa lii. Ba ma ko joxee ba noppi it, walaysa man laysa minni yanzahu, suñ borom duutuma mere mukk bay nangu la ma joxoon. Wa innani bihi ximan wa mafsaw. Kon nag wéeruwaay laa, laqatukaay laa, daw leen ngeen wéeru si ci man. Lii waxi Cheikhul Xadim la. Mu ne lii ma wax nag li muy rëy rëy, zalika fadlullahi yutihi alladi yashaauhu wa qaala li qul bi li. Nee na li ma wax nii li muy rëy rëy, nee na ngëneelal Yàlla la loo xam ne daf koy jagleele jaam bu ko soob, te man soob naa Yàlla mu jagleel ma ko. Wa qaala li qul bi li, nee na suñ borom wax na ma ne ma waxal nit ñi ne leen nañ ñëw wéeru si ci yow, ndax ab wéeruwaay nga yow Cheikhul Xadim. Ndax suñ borom moo wax ci Alxuraan ne zalika fadlullahi yutihi alladi man yasha, ngëneelal Yàlla suñ borom moo koy jox ku ko soob. Cheikhul Xadim ku kawe yitte la, ndax yonent Yàlla Muhammad mii nga xam ne mooy jëwriñam, mu topp ci ginnaawam doon ko roy. Moo ne moom bi muy ñëwee jamono ak bi fi yonent Yàlla Muhammad jugee, def na 1000 at ak lum gàtt gàtt 200 yu topp, ndax ama sharaa la Cheikhul Xadim ñëw jamono. Moo tax naaru gànnaar ba ne xad wulidal xadimu man xad sharaa shariatal muxtaari ama sharaa. Xad wulidal xadimu, nee na xadim bi nga xam ne mooy liggéeyal yonent Yàlla Muhammad mi ngi gane jamono ci atum sharaa, mooy 1270. Nee na mooy ki nga xam ne moo beesal sunna si yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu. Man xadd sharaa shariatal muxtaari ama sharaa. Waaw, da ngay seet jaamu Yàlla boo xam ne bi mu jógee àdduna def na junniy at yu topp, yow nga ñëw ginnaawam, sa yitte ju kawe ak sa passeef ak sa dogo ak sa njàmbaar may la nga liggéeyal ko, liggéeyal ko ba suñ borom def la buntam. Mu ne yaqudu lii wala yaqudu minni illa liman shi'tu bi isnin minni. Yaqudu lii mooy liggéeyal naa Yàlla, jaamu naa Yàlla, topp naa yonent Yàlla Muhammad, Ba suñ borom lam baaxle woon lépp jox na ma ko, mooy yàqudu lii. Dem na ma sax ba def na sax ba def ma buntam, ba ku ñuy séddati ku nekk ci man la ñuy jële door laa sédd. Mooy yaqudu lii, mooy lam yoroon lépp jox na ma ko ndax liggéey bu sell bu ma ko liggéeyal. Wala yaqudu minni, lim ma jox duutu ci jëlaat di sédd kenn illa liman shi'tu bi isnin minni, lu dul ne dañ may laaj ba ma am ci coobare ba mu soob ma ba noppi joxe ci ndigal ñu door ci bu joxaat keneen ku ñuy jox. Mbokk yi, loolu yitte ju kawe la, du lu ñuy wax ñuy daanuy jël, waaye lu ñuy wax la ngir jàngeti ci yitte yi Seexul Xadim ju kawe. Yonent Yàlla Muhammad la liggéeyal ba am bunt bii mu am ci Yàlla, waaye bi mu ñëwee jamono ak bi fi yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi jugee, def na 1250 at, nga ñëw sa pasteef may la nga dem ba sa rëkk ci Yàlla ba mu def la buntam, ba nga mën a taxaw ne yaqudu li wala yaqudu minni, suñ borom jox na ma li mu yoroon lépp te duutu jëlaat di jox kenn lu ne rek dañ ciy laaj sama ndigal ba ma ànd ci ñu door jox kenn ku ñu sédd. Subhanallah. Moo tax yitte ju kawe lu am solo la mbokk yi. Bokk na ci li ko yitte ju kawe mooy moom Cheikhul Khadim, mooy li mu wax ne fa kullu man bi yataxallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja. Képp koo xam ne wéeru nga ci man Cheikhul Khadim, fa kullu man biya taxallaqa naja, koo xam ne wéeru nga ci man nee na mucc nga min kadari dunya, mucc nga ci nëx-nëx yi àdduna, waaye wa fi yawmin naja, ëllëg bis penc ba it mucc nga ci nëx-nëx ya nga xam ne dafa xal sa am. Waaye nag naka la ñuy wéeroo ci Cheikhul Khadim, lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Wéeru ci Cheikhul Khadim, léeg-léeg nit di ko wax te fekk moom mi koy wax moo ko gën a umpule. Mbokk yi, wéeru ci Cheikhul Khadim ci ay melo la war a doon ak i jëf, ndax Cheikhul Khadim moom doon gim doon jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wutoon lu mu doon wax ci làmmiñam, waaye ay melo la yu saxoon ci moom, ay jikko la yu saxoon ci moom, ay jëfiin ak i doxalin la yu saxoon ci moom. Ku ko gis xam ne kii kat ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad la topp. Waaye Serigne Touba it képp koo xam ne topp nga ci moom, ne da ngaa aju ci moom dib taalibeem, sag aju ci moom ci sa jikko lañ ko war a xame, ci saw melo lañ ko war a xame, ci sa farlu ci jaamu Yàlla lañ ko war a xame. Mbokk yi, Cheikhul Khadim ku farlu ci ku aju ci moom da ngaa war a farlu ci jaamu Yàlla. Ñu baal ma, jëmm ju toll ni moom, fa mu yegg ci Yàlla ci dayoo, fa mu yegg ci Yàlla ci martaba, fa mu yegg ci Yàlla ci mbaax, li tëwoon nit ñu baree baree bari ba tëleen ci suñ jamono ji, loolaa gënoon a yomb Seexul Xadim. Mooy kilifa goo xam ne waxtu yu juróom yépp yépp yaa koy jiital sa bopp ca jàkk ja. Te moo ne day aka bari, aka bari ay pénc yoo xam ne dañuy tabax jumaa ju rëy, jumaa ju mag ca digg pénc ma, jumaa ja taaru lool, ñu def ci ay millions yu bari. Ñi wër jumaa ja ñoo ko fa tabax di ay kilifa ñoom ñépp, te deesul gis waxtu julli jot mukk ba kenn ca kilifa ya génn solaw dalam dugg ca jàkka ji julli, mbaa mu dugg ci jumaa ji julli. Taalibe yow fa wër kay ñoom ñooy génn ñëw ca jumaa ji julli, waaye ña moom penc ma moom di kilifa penc ma ñoom rëy nañ, jombale nañ seen bopp, julli jot ñu gis la nga génn sa kër waaxu dugg ca jàkka ja. Te moo ne la nga am lépp Seexul Xadim la ko may. Seexul Xadim ma la may daraja ji nga am ba jàpp ne rëy ngaa dem ci jàkka julli fa waxtu juróom ndax kilifa nga. Seexul Xadim moomee day moo ne moom fu ñu mosaan noddu nit ñëpp nga ca jàkka ja toog di ko xaar. Ana nooy xamee ne Seexul Xadim a ngi ñëw di jiite si laj ko lañ ja, ndax bu julli jotee danaan fuuteet mbub mam soloon dem seet mbub moo xam ne ma ngi ca paase mu sol ko, bu noppee la fa nekk ci ay laj ko lañ lépp dana ko laal. Mag ñi bu ñu mosaa toog ci jàkka ji ni ñuy xamee ne Seexul Xadim a ngi ñëw mooy xetu parfum ga dalay daan meetar yu bari nga yëg ne mi ngi ñëw, ndax laj ko lañ ba muy sotti ko door a ñëw. Bu nee jësër ci jàkka ji ñëpp jóg taxaw li xaamal ko, bu nee allahu akbar nga dégg dënn bay riir buy tari alquran, dënn ba mel ni kaw diir gu ne ci ab furna di bax ndax ragal Yàlla. Ba ay mag ne ndax daa xuus ci taw ñëw julli si, yéree di seppi seppi akum ndox. Mihraab bi mu doon jiitee suuf rek la woon, daw ca lal moke, daw ca lal sijaada. Mu jóg kàbbar rakk bu njëkk ba rukon sujjóot, sujjóotu ñaareel ba ba mu ne bëri jóg taxaw, nga dégg suuf sa di golli ko di gawi ko ca yéree di wadd ci suuf. Mag ñi waxtaan ne kii daal dañ ko war a wàcc jiite si nag, wax dëgg Yàlla ku xate nii Dañ ko war a wàcce ci jiite si. Sàkk ab délégation ñu dem ca moom, ne ko dañoo bëgg a waxtaan ak yow, nga sàkkal ñu ilimaan te ngay toog di jullee ci biir. Waaye ba mu ne leen sër ba ñuy dem furuñ seeni dal. Jaam bu Yàlla bind sas ko lim ko sas, wàcce gu ko ngeen koy wàcce, ñuy capp-cappali suuf. Mu ne li gënal Yàlla ci kaw suuf, bu ma ko fi bàyyee lu may dese? Ba ñuy dem furuñ seeni dal. Mbokk yi, Cheikhul Khadim ku ñuy roy la, ku ñuy topp mbooram la, ku ñuy jëfee ndigalam la, waaye duwul ku ñuy waxtaan rek ñuy wër di mbëkk. Déedéet, loola yombul Cheikhul Khadim di xuus ci taw di julli si te Yàlla jaral la ko. Loolaa jafe kilifa yépp. Jàkka day taaru lool ne ci pénc te genn kilifa du génn dugg ci, ndax nit ñi yëg ñoo lay njëkk a ëppale julli ci julli waxtu juróom ci jàkk. Nit ñi ci boppam ñoo lay yëgloo ne la yow sa daraja ëpp na ngay julli si waxtu juróom. Cheikhul Khadim gane ji na kenn ci mag ñi koo xam ne ci njaareem gii la, mënoon na ma tudd turam. Cheikhul Khadim a ko seexal tofal mbooloo ci ginnaawam, xëy bis dem seeti ko këram. Ba ñu demee waxtu julli fekk ko fa. Sëriñ Tuubaa ne nañ nodd, kilifa gi ci boppam di wër ku nodd. Cheikhul Khadim ne ko diw li la Yàlla defal ci teraanga yépp da nga ëpp tudd turam we, dana bëreet moom ci boppam yëkkati kàddu Yàlla ga. Moom Cheikhul Khadim foofu la nekkoon. Kon mbokk yi, Sëriñ Tuubaa ku ñu roy la, noonu la ñuy ajoo ci moom. Bu ne nag fa kullu man bi taxallaq naja min kadari dunya wa fi yawmin naja, koo xam ne aju nga ci man, Yàlla dana la musal ci nax-naxi àdduna, musal la ci nax-naxi àllaaxira. Nga daal di génne la nga yoroon joxe, yuuxu daal di mbëkk, jàpp ne aju ci Seexul Xadim li ñuy wax ci làmmiñ la. Déedéet, aw melo la wu nit di melowoo mbokk yi. Te loola nag na ngay def ba meloo ko mooy nga fexe ba xam mboor mi nga xam ne ci la Seexul Xadim nekkoon nga topp ci. Lu am solo la mbokk yi. Bokk na ci li ko may Seexul Xadim, bokk na ci li ko may lii mu am, mooy sopp yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Nee na ontiitu xubbal Mustafa wa aktafi bi zaaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Sëriñ Tuubaa nee na man dañu maa moolaaleel bëgg yonent Yàlla Muhammad, dañ koo móol ci man, maanaam dañ koo tabax ci man, man mënuma bëgg leneen lu dul moom. Ontiitu la wax xubbal Mustafa, waaye nag wa aktafi bi zaaka, bañ ma ko moolaalee sopp yonent Yàlla Muhammad, dama koo doyloo, bëggatuma leneen lu dul yonent Yàlla Muhammad, mënuma bëgg sax leneen. Waaye nag fal mu'ta kafaafan yaktafi, nee na Yàlla mi ma ko joxoon moom sax nee na ma doy lool loola yem ca, bul bëgg leneen lu yonent Yàlla Muhammad. Moo tax nee na nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Yonent Yàlla Mustafa nee na man mooy sama xememteef fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Mbir mu mën a doon damay xool la ci yonent Yàlla Muhammad bëgg ma def ko, lam ca bañ ma sori ko. Loolu mooy sunni yu piir, mooy mbir mooy jëf mu nekk nga xool la ci yonent Yàlla Muhammad bëgg. Taalibe bu nekk nag fii Seexul Xadim nekkoon ci rasulullahi, foofa nga war a nekk. Mbokk yi, taalibe Seexul Xadim wurta làmbatu, déedéet. Taalibe Seexul Xadim du làmbatu, dafa war a góor góorlu ngir xam ni Seexul Xadim bëgg ab taalibe mel ni. Xam nga lii ñu ñuy faral di wax, nga xam ne dañu koy réeréele naan ñu sëriñ bi nekku ci ay téere, ah sëriñ bi nekku ci njàng, sëriñ bi ciy téere la nekk, ci njàng la nekk. Xam nga iskulu man fi sa zamaani manaa mina taalumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin idil amal in lam yakun bil ilmi shabahu xalal. Cheikhul Xadim nee na képp ku leen tere xamlu, nee na kooku dafa leen a woo jëme leen ci ay bidaa yu bon. Ndax jëpp jëf ju nit di def te tegu ko ci xam-xam, jëf ja day jaxasoog ak yàqu, te moom miy jëf du ko xam. Mbokk yi, bari na tey jii lu yàqu ci yoon wi, te fekk nit ñu nekk ci biir yoon wi di jëf te demuñu gëstu ji yoonu Seexul Xadim ba xam ko, ñuy jëf. Tey jii lu yàqu ci yoon wi ñu bari lu bari.